Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum kilifa diine, kilifa diine Sénégal yi. Yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wër. Yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wër. Kilifa aada yi, ñu ngi leen di ñaanal, yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wër. Président Macky Sall, gardien de la Constitution, sant ñel na la, gërëm ñel na la, yàgg sa gouvernement. Soo gisee ñu koy wax, soxla wu ñu ndomba tànk, nekk ñu di yuuxu pour xaalis, waxuñu pour politique, waaye da ngaa nekk président Sénégal, nekk ci biir géej gi, yor gaal gi, te gaal gi yow yaa nekk capitaine bi di dawal gaal gi. Kon soo muccoo, Sénégal mucc. Mucc bu nga xamante ne yow soo muccoo, Sénégal mucc, moo tax ñu ànd ak yow nekk ay ndaw di liggéey Sénégal. Président, yaa taxaw woote ASP Sénégal, ay ndaw porte volontaire pour ànd yow si liggéey bopp ngir Sénégal am sécurité. À l'heure actuelle, président, ñoo ngi lay ñaan nga taxawu leen. Président, am na ñu si génn àdduna, naam, xam naa ne sax yëg nga ko te yaa ngi ci def ay jéego. Président, am na ñoo xamante ne tey jii seen jabar perte nañ ko si ndax lan? Ay jafe-jafe. Naam sax xam naa yëg nga ko te yaa ngi ci def ay jéego. Président, am na ñoo xamante ne feebar nañ ci, amuñu lu ñu fajoo. Naam sax xam naa yëg nga ko, mais yaa ngi ciy def ay jéego. Yàgg ku nga xamante ne moom nga confier liggéey bi, muy nit ku baax, nit ku ñeme liggéey, nit ku gëm ASP Sénégal, muy directeur Birame Faye. Waaye nag président, ay ndaw yu engagé wu porte volontaire ñëw ne dañuy jàppale Sénégal ci sécurité. Kon tey jii war nañ leen a mën a féliciter, war nañ leen a mën a jàppale, war nañ leen mën a mettre dans une très bonne condition. Loolu rek lañ lay ñaan, président, ci yar ak ci tey ak ci dal, ndax yow mu ñu jiite kat, tey nga yaru nga dal nga. Kon ñun ñu ndaw réew mi te li la ñaan loolu, dañ la ko ñaan ci kaw dal ak ci kaw tey, di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, ndax Sénégal loolu moo ñu tënk, kilifa diine ak kilifa aada, lépp ci biir yar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf ASP Sénégal, merci.